Assane, lu jëm ci wàllu maître kii Moussa Diop, nee na président Macky Sall am na dossier wala am na rapport boo xam ne 94 bu IGE, bis bu ñu waxee la fa nekk wala bi la fa nekk, bis bu génnee wala bis bu génnee rapport boobu, moom président Macky Sall dootul taxawati ci Sénégal ak fenn di wax. Maanaam daal jàpp nañ ne rapport boobu bu doy waar la, moom maître la wax loolu. Ci biir enquête bi nag laaj naa sujet bi ñu koy jëlee yooyu Moussa ndax jëm naa juñ wala mu wax, nee nañ Moussa daal waxul lu mu def ak nanga, waaye nee na bis bu génnee daal président Macky Sall dootul waxati ci àddina.
Waaw, maître Moussa de wax dëgg Yàlla lu mu ñu mën di wax fii si Sénégal unhun rek dañ si mën a teg.
Pourquoi?
Pourquoi daf ñu wax ni yor na ab rapport bañ jàpp ko tëj ko si kaso bi ne ko indi preuve yi, indiwut preuve.
Yor na rapport.
Waaw.
Rapport ban?
Jàpp ñu ko si bi mu tuumaalee Aly Ngouille Ndiaye, ñëpp toog fii di ko ñaanal naan na ko jéggal, na ko jéggal.
Waaw.
Te dañ woon yor nay preuve te amuti preuve. Kon tey ji bëggaat ñëwaat fi waxaan ñu am na ay preuve si président Macky Sall, ñun duñ si mën a d'accord, ndax sénégalais moom ak lu ñu ànd ak yow, ànd ak yow, ànd ak yow, dañuy ànd ak yow si dëgg. Boo ne yor ngay preuve, yoon woola ñëw ne la indil ñu preuve yi, ndax lii nga wax nii kat lu doy waar la, munoo indi lu toll ne tarafatal ay ni preuve, nga bëgg a wëlbatikuwaat teyaat naan yoraat nga ay preuve, mënuñu see d'accord. Ay preuve am moom lañ gis si penc mi. Moom mii di kii.
Luy ay preuve am?
Moom lañ wax ni dañ ko épinglé, moom mu génn def conférence de presse.
Moom dañ ko épinglé.
Waaw.
Ci lan?
Si affaire Dakar Dem Dikk.
Ah oui.
Waaw.
Loolu de yëgu.
Seetaanu ex nga indi ko fii naan seet ñu ko.
Waaw, non, dama ne liñ ko épinglé.
Waaw.
Man dañ ko cee tudd.
Dañ ko see tudd, wax na oto buy jar nangam ak nangam yëpp wax nañ ko.
Waaw, mais xam nga rapport maanaam épinglé la.
Waaw.
Mais tekkiwul enquête bi néewul moo ko def.
Waaw, léegi nag dafa war a xaar tuuti enquête bi àgg, mais gis naa ko mu defaat ab naan ñun ñi nga xam ne ñooy jomaay 2000 jomaay nangam man lañ fal xuma lan, ñi ngi doon def ay kii sax fan yi dinañ ko jébbal président, affaire yooyu noonu di wane taxawaay bi mu amee si jomaay président.
Waaw, moom ci coalition bi la bokkoon.
Waaw, mais am na luñ ko si fal moo xam ne moo ko jiite xuma lan ak lan ak lan affaire.
Waaw, mais comme bokk na ci ñi fal jomaay ñu épinglé ko tudd turam. Xëy na peut-être bis bu enquête bi leeree bu ci bokkeet nguur gi na jël ay taxagul.
Fi mu nekk nii daal li ma bëgg mooy Li ma bëgg mooy warutoon def conférence de presse. Dafa war a ne tekk rek seetaan bàyyi yoon def liggéeyam. Ginnaaw daa bokk si jomaay nangam tudd nañ ko ci, bu mu def conférence de presse, bu mu def na ni kell jàpp boppam te bàyyi nit ñi ñuy tuumaal. Fi mu nekk nii yoon dafee nekk, bu fekkee ne am na benn dossier boo xamante ni leer na ko ne dossier bii du yoon, na dem jébbal ko yoon, ñëw toog jàpp boppam. Mais munoo toog réew moo xam ne nee na réewu yoon la, am ay procureur, am ay lépp, nga yor fi loo xamante ni kenn yoru ko si réew mi, loolu mënut a nekk. Bu fekkee yor na ko, na ko jébbal ñam ko war a jébbal, ndax fii la taxaw ne yor na, ba ko yoon woowee yorul dara. Bu bëggee taxawaat ne yor na, yoon da ko war a woo ni ko bàyyi ñoog sa yor nañ.
Neel yow gisoo dara rek.
Mooy yorut, bu yoroon dana fa taxaw, bu yoroon day wees central gii.
Waaw, mais dossier bi nag raxoon na politique.
Ma ni doxut benn politique, moo waxoon yor na, buñ ko woowee na ni bécc payit yi, na teg kayit yi. Sooy mënoo ni yor naa, ñëpp di la dégg, nga ñëw ñun la indi li nga yor, nga ne yoruma. Kon loo siy wax tey nga ñëwaat naa ne yoraat naa.
Yow lu la Moussa, yow lu la Moussa def?
Non, Moussa defuma dara, nit ku baax la. Démb rek maa ngi koy am waaye audio.
Ah, Moussa.
Waaw, nit ku baax la. Kenn gënu.
Tontu na la.
Waaw.
Léegi Lii laaj nga ko ci dara buñ ko waxee.
Tontu na ma, nit ku baax la. Gan laajuguma ko si dara, ndax lii xam ma ne woon dana ñëw tey.
Non, Moussa kon il faut nga womat ko mu ñëw fii.
Waaw, nit ku baax la, kenn gënu ko, waaye dañoo war a dimbaleeg yor naa te yorut.
Mais lu ci yow lu
Non, yor bu yoroon wane. Soo mënoo ni kaay ma may leen juróom, ñu daw ba egg nga ne ba la yoruma dara, ñu demaat suba nga ne kaay at mayaat leen juróom, kenn du ñëw.
Mais Assane, affaire dossier du ay juróom, nañu wax dëgg rek.
Waaye yow dossier boo xam ne yóbbu nañ la si yoon ba tëj la si kaso, mënoo indi preuve.
Waaw, mais Moussa avocat la, dama lay wax rek, Moussa avocat la.
Waaw, kon lu mu si wax?
Waaw, dama la dama ne la bu nee yor na dara, dama jàpp ni tegu ko ci ñeme Yàlla.
Waaw, léegi lan moo tax wanewu ko? Yoon nee na ko kaay nga won ñi li nga yor.
Mais est-ce que wane noonu la?
Joxe hélas.
Non, xam nga tey.
Waaw, joxe hélas.
Waaw, damay jox hélas kay. Sooy bu ni yor naa ak Moussa Diop bu ni yor la bokkul, Assane. Dama jàpp ni moom ak li mu jàng nekk avocat, ñemul toog ci penc mi ni yor naa wala xam naa te xam.
Waaye léegi bu fekkee da ngaa jàng ba am say diplôme.
Waaw.
Yoon jiite la. Nga ni yor naa li ma yor, am naay preuve. Yoon mi nga xamante ni moo la jiite, yoon ni la kaay nga nil ma preuve yi, ma mën a dem toppi ñi nga wax amoo preuve. Loolu am njàng la. Boo ne yor naa kay, bu la yoon woowee kay foofu amatut am njàng, da ngay wane li nga yor. Ah, mais yoon wala amooy preuve bañ tëj li si kaso.
Assane tey
Tey nga wëlbati ko waat naan yoraat naa.
Assane Assane tey xol ngay.
Bu may génnee li ma yor. Non, affaire daf maa naqari, dafa war a bàyyi yor naa. Bu fekkee yor na, na dem jo jébbal ko ñoom ko war a jébbal, toog jàpp boppam. Bis bu ko yoon woowee ni ko yow ko dossier yi yaa ñu ko indiloon, léegi nag kii nga ko indiloon nangam nangam, mu lijjanti ko. Mais ku jàng ba am ay diplôme, man sax ma yore yéen dossiers yi du ma toog si télé bi naan yor naa yor naa, damay dem fa ma ko war a yóbbu, yóbbu ko fa, te man donga ab donga laa.
Moom mi doon ab diplomate di yor naan yor naa yor naa. Première yor naa bi andiwoo preuve. Deuxième yor naa bi nga bëgg ne fooy jëlee preuve?
Kon a jéene Assane a raison.
En raison, en raison, joxe hélas. Wax dëgg Yàlla.
Mais tey Tey daf mel ni sujet yu njëkk yi seen borom daluñ ci de. Assane, tey da ngaa ñëw
Mënuñu see dal. Fii kay tey jii Siise yëpp a si yem, benn Siise tey bu fi jaar doo si dal, kenn du si dal tey moom. Na raay jub rek.
Kon nag tey jàngatoo de, bu fekkee ne nga sujet yëpp a ci yem.
Waaw, yëpp na raay jub. Siise yëpp a yem, na raay jub. Man xawma ban ak ban nga indi, man xamuma si benn Siise, mais Siise bu ñëw tey na raay jub.
Assane, kon tey lii moom jàng du jàngat.
Yow xam nga ni jàngat la, bu fekkoon jàngat kii da ngay dégg.
Non, tey boo nee sujet yëpp a ci yem nii. Kon
ñoom ñëpp di nga en raison la ngay gis, en raison, en raison, xam nañ ni man en raison, en raison, en raison.
Ah, man dégg naa fa Assane mooy xam nga barito, xam nga kuy barito.
Man daal en raison jooju moo fi li fi ne, leneen nekku fi.
D'accord. Alaaji, maître Moussa Diop de lii la wax, nee na daal am na ci ab rapport boo xam ni 94 IGE, bis bu ñu waxee la ca nekk wala bu génnee, président Macky Sall dootul waxati. Kon ñu jàpp ni daal ak njubati xëy na lu ca nekk la, moom maître moo ko wax.
Nga xam nga Assane, li mu expliqué, peut-être am na yeneen explication yoo xamante ni mën na feeñ ci mbir mi. Léeg-léeg nga am dëgg, dëgg gi doon fen ci période bi nga xamante ni moom nga am dëgg. Peut-être boo ko wanee ba dëkk googu mën na bañ a doon dëgg. Parce que dafa am yeneen yoo xamante ni bii mooy tax sa dëgg gi du doon dëgg.
Exactement.
Te pour expliquer la, dafa am lu maître Moussa Diop def, am li Bougane def. Bougane dafa def comme genre point de presse, génne Mansour Faye. Attaqué ko, def loo xamante ni mooy kii. Kenn woowu ko. Yoon waroon na ko woo.
Si.
Mu leeral, parce que dane sax nañ ma woo ma leeral. Yoon woowu ko, demut leeral, waxuñu ko dara. Maître Moussa Diop génn def même chose. Génne it ay dossier wane. Yoon woo ko, ñu jàpp ko ne ko ràtt ci kaso bi.
Mais wane woon preuve duñ ko tëj.
Waaw, dama lay wax rek. Xam nga dama la bëgg a wax ne la.
Waaw.
Dama la bëgg a wax ne la soit lu tax léegi yoon doxee noonu.
Kële wax li kii
Kële wax na koo xam ne dafa accuser ministre de la République, wax li nga xam ne ma bor yi nga kii nga xam ne jaarale ko ci ay yor ay numéro contact yooyu yëpp mu wax ko. Mais dañ ko wut sax.
Est-ce que jàpp ñu ne am na preuve?
Ah non, de wax wala waa kon yoon liggéeyut moo lay wane la boobu nangoo lool rek mooy yoon liggéeyut. Kon yoon liggéeyutoon.
Assane neex nga.
Parce que bu fekkee dafa am preuve, ah yaa ngi dégg.
Waaw.
Soit dañ ko war a woo, bu fekkee li mu wax dëgg la, moom Bougane bi mu waxee lool, bu dee loolu mu wax dëgg la. Yoon même bu ko woowut war naa woo ki mu tuumaal.
Exactement.
Ñu déglu ko. Mais woowuñu ko. Woowuñu ki wax. Fii nag kii daal di lool, yoon woo ko, te xam nga la moo gën a doy waar. Mooy kii plaintuñ ko sax.
Déedéet.
Moom.
Procureur.
Maanaam dañ koo woo.
Aly Ngouille plainte ko.
De plainte ko de, Aly Ngouille dane bon élection yi moo tax xaw ma lan ak lan du kii. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Donc kon période bi mu ko génne woon, est-ce que baax na? Loolu peut-être moo tax nga mën a taxaw wax ni li mu yoroon baaxut. Mais mën naa baax te période bi mu ko génne baaxut.
Kon na ko yóbbuwaat.
Parce que ndax période bi mu ko génne waat, xam nga loolu lépp am na lu war a ñëw, am na ci li kii war a wax ci kii bi quoi, moo tax soxlawut may ñëwagum. Xam nga ñu ngi waajal def yeneen Réforme yooyu peut-être bu paree di nga gis plainte yu bari yuy wëndeelu.
réforme, waaw.
Woon am na yu bari yoo xam ne peut-être mën naa génn. C'est parce que peut-être réforme yooyu mën na ko génne quoi. Parce que dafa am foo xam ni dañu teg mbir yi noo xam ni même nit mën nay tappale mais mënoo ci dara. Mooy le cas Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Xam nga Ousmane Sonko tamit lan moo taxoon génne wut rapport bi mu yore, te xam na ni rapport bi am na, ñoom xam nañ ko. Mais bu ko génne woon dootu nekk moom ci yoon. Dañ koy wax ne ko jalgati nga yoon, noo def ba dootuñu nekkati ci li mu indi, waaye dañ ko lii nga jël, foo ko indi, foo ko jëlee, noo def ba am ko.
Si.
Donc ñu ne yoon day dal ci sa kaw. Comprendre nga? Yooyu yëpp nag yu ñu war a jooyante la, jubbanti ko. Buñ ko jooyantee jubbanti mu daal di lool. Léegi nag boo tëb tëbee dal ci maître Moussa Diop, dal ne nekkul ci loolu, il faut nga xoolaat lan moo nekk ci, ndax yoon bi ni nga ko jàppee yow ndax noonu la mel wala ni nga ko jàppee.
Ñoo fi nekk ba léegi, ñoo fi nekkoon a fi nekk.
Waaw, non, lu fi nekkoon a fi nekk. Léegi nag peut-être loolu la moo tax comme que wax nañ ay réforme, peut-être loolu lay xaar.
D'accord.
Ngir ñu jooyanti yenn yi ngir mu mën a def nag li mu mën a def.
Assane day mbëkk rek.
Comprendre Parce que loolu yëpp lu ñuy waxtaanee la.
Man daal dafi nekk laa
Assane day mbëkk rek.
Daal di koy def, waaw.
Mbëkkuma de, lu leer laa, hélas mi xam na ne lu leer laa wax.
Déet,
Waaw.
Moom Non, xam na ne lu leer laa wax.
xam na lu leer nga.
Waaw, mais c'est que dama la
Mais moom sew sew yi mu si génne dañu xañ na jamono jooja, mais bu fekkee jamono jooja normaloon na li ma wax, xam nga mën naa indi na benn parenthèse, il faut mu indiwaat nag beneen bii mooy li mu wax nag, bu dee nag yoon defoon na liggéeyam, kon nag li Assane wax dëgg la.
Yoon defoon na
liggéeyam, ni Assane wax dëgg la.
Lii loolu.
Bu dee politique dugg ca woon.
Non, man dama laa indil ñaar.
Waaw, moom mii laa wax, moom daa yaakaar ne
Dama laa indil ñaari
dossier, non, Non, yow da ngaa mbëkk Non, yow
daa yaakaar ne man damaa ñëw leen mbëkk jàll. Te man damaa ñëw di point point tak tak tak, une, deux, trois, quatre, cinq, six, jox attaquant bi mu daal di dugal.
mu bëgg a jaare ci
Man tak tak laa def.
Alaaj tak kii mooy yeewu dëgg.
Tak tak tak.
Mu bëgg a jaar ci sa analyse bi.
Non.
Naan hélas bi ñëwee daf maa dëggal, nee na hélas bi Assane li ma wax dëgg la.
Man li ma wax du deñ.
Non.
Man une, une, deux, trois, quatre, cinq, milieu terrain mu attaque.
Non, xaaral, diglu rek, waa diglu rek. Yow diglu rek.
Ailier gauche droite, milieu terrain mu attaque mu dugal.
Xamul maanaam Assane internet la bëgg a duut. Diglu, mënoo duut kenn.
Non, man ñoom xam nañ bu baax fi ma wax, ñoom xam nañ ko.
Waa diglu rek Assane, yow da ngaa ñëw daal yow da ngaa ñëw ni waxoon na fi amuti preuve, daa war a
moom foo ko déggee Waaw, dafa wax ñun yoon lañ doyloo, ñun yoon lañ fi teg. Yoon Yoon moom yoon moo ne boo mu ni preuve duñ ko yóbbu.
Waa déglu rek. man la Non, moo tax man la sooy bu mu ne yor naa ay preuve.
Man Ñun yoon lañu am.
Ah, bokkul ak Moussa Diop.
Moom yoon googu.
Waaw.
Fii la taxaw après boobu. Mu jël biru yoon daal di teg fële, daal di yoon boobu ak émission yëpp passé. Assane xam ne boobu bu lu jëm ci mbirum yoonam dañ ko.
Mais émission tay bi laay jàng.
Babacar, waaw, Babacar kat génnee na
Émission tay bi laay wax man. Ci émission tay bi laay wax.
Léegi ñu ñëw.
Waaw.
Ñu ñëw ci président Macky Sall ah.
Waaw.
Mais maître Moussa Diop wax ne am na benn kii boo xam ne loolu. Man jàpp naa ni.
Rapport 94
Jàpp naa ni rapport yooyu yëpp ay kii la quoi, ay diversion la ak yooyu moom bu ay président Macky Sall ak yooyu. Man jàpp naa ni nguur gi nekkuñu sax ci loolu quoi. Nekkuñu ci suivre kii, parce que dafa am loo xam ne bu amee dafa am loo xam ne bi tey pareen saay xel mooy mottali yenn yi. Am na loo xamante ni bi xel moom la nit ki war a kii. Seetaan naa benn waay ci TikTok bi mu def benn affaire bu am solo. Mu expliquer mu ne ñi nga xamante ne bi ñi ngi expliquer naan dañuy topp président Macky Sall, dañuy kii, mu ne bon, président Macky Sall kenn du ko topp. Parce que tamit nit ñi dañu war a am xel quoi, xalaat. Delloo la sa parti, bàyyi la nga dem ci élection campagne, gañe nguur gi, ñëw ñu jox la ko, nga defe ne loolu amul benn waxtaan bu am. Nit nag tamit nañ nit ñi di jariñoo seen xel quoi. Comprendre nga? Peut-être que ni am na loo xamante ni président Macky Sall dina protéger ay arrière am quand même. Xam nga, parce que am na loo xamante ni mënoo jekki-jekki rek ñu jox la ko, sinon mu daa dee kalaate réew mi. Taxawee na le bu ko defee après lay am ñu ne armée bi jël na nguur gi, mu daa dee yoxosu wut beneen porte. Mais am na porte de sortie, c'est que tamit nit ñi il faut ñu xam loolu. Donc moo tax ñiy wax naan jàpp ji président Macky Sall ak yooyu, état bi bon gëw ma ni nekk nañ ci mbir yooyu. Comprendre nga, yooyu yëpp ay wax la yoo xamante ne bii pareen saay ñi koy wax sax dañ koy wax pour xëbal gars yi, wan leen ne leen comme que président lañ wax, yéen moom pare leen. Pour man bon ñii la quoi, ñii la ñuy wax ne leen yéen faale wuñ leen.
D'accord.
Mais man jàpp naa ni am na côté boo xamante ni bii tey. Tey it nañu gën a na gaa yi gën a focus bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ni bii nguur gaa ngi ko liggéey.
D'accord.
Xam nga kii nu mu tuddati, premier ministre wax na ci lu jëm ci wàllu dundu geeg mbay meeg yooyu. Parce que ñoom attention, ñoom ñi ngi ci yeneeni mbira, parce que nit ñi defe naa ni ci sëñ Modou Diop Ngaabu laa ko déggee. Sëñ Modou Lo Ngaabu. Mu ne nit ñi boo leen rawee, ay wax lañ lay dabee. Boo leen tontoo nag tardé.
Waaw. Waaw.
Comprendre nga? Te loolu wax la joo xamante wax ju am solo la.
Waaw, dëgg la.
Gis nga jamono ji seetlu nga coow yu bari yi.
Waaw.
Parce que gars yi ils ont en retard. Dañoo tardé.
Te ñii ñi ngi dox.
Ñii ñi ngi doxal. Te yëg nañ ñi ñoom ñoo la gën a xam ne ñii li ñuy doxal day dox de. Billaahi looloo tax fi mu toll nii.
Ah, ñi wax si ñoom lañ bokk di.
moo tax ma ne la ñii ak a ñoo bañ réew.
Kii wax si ñoom la bokk di Moussa Diop mi ñuy téye si président
Waxuma la Moussa Diop de.
Waxu la Moussa Diop. Yow Assane bàyyil Moussa Diop.
Ci leneen laa nekk. Suivre Assane.
Nu maa ngi suivre mais wax ji.
Suivre sooy bi suivre la mais suivre.
Non, maa ngi suivre de, non nànk rek. Non.
Yaa ngi nelaw.
Non, nelaw ma tey. Non, tey Moussa Diop, Moussa Diop, Moussa Diop, Moussa Diop, Moussa Diop, Moussa Diop moo ñu andil président Macky Sall tegal ñu ko fi.
foofu. Nekkatuñu ci Moussa Diop.
Waaw, dama ne moo ñu fi indil président Macky Sall.
Ba jeexal. Waaw, waxal li nga
Moussa moo ñu fi indil, moo lonk président Macky Sall indiwaat ko si géew bi. Te président Macky Sall nee leen liggéey leen. Maa ngi toog di leen xool.
Yeneen wax yi Yeneen.
Moo ko indiwaat si géew bi. Moo ko indiwaat si géew bi.
Mboqal.
Te fu ne nii président Macky Sall moom dañ ko war a teg ne ñu liggéey liggéey bi comme ni nga ko waxee.
D'accord.
Non, c'est que dama la bëgg a xamal ne la.
Waaw.
Dama la bëgg a xamal ne la actuellement. Gis nga réew mi ah sooy.
Day nelaw. Waaw.
Wallaay dafa am ñoo xam ni man niñ bañee réew mi sax dafa ëpp.
Te xam nañ ni réew maa ngi tege ci yoon.
Non, xam nañ ko mais dañoo bañ réew mi. Billaahi bëgguñu réew. Non, te dafa bari ñoo xamante ni bii tey ah.
Ñoo la gën a xam yëf yi. Leer na leen ni yëf yaa ngi dem. Mais ñu am iñaan ak soxor goo xamante ni gi tey bëgguñu réew mi dem.
Ñu du fi demee. Ñu du fi demee, dëgg la.
Mais réew mi dana dem de, mu neex leen dana dem, mu naqari leen dana Parce que gis nga Sooy non, c'est que dama la bëgg a xam ne la Assane, dañu yàgg a fal ay nit ñoo xam ni pendant des années ci seen bopp lañ ne.
Nga mu dem mooy arrangé Sénégalais yëpp.
Man Assane, xam naa fi ay ministres yoo xam ne billaahi bi ma leen di xam laataan ñuy fal, dàll yu normal sax amuñu ko. Tey ñu leen di wàññil ay kër ak naan ay milliardaires la ñoo yooyu. Ñooñu ci seen bopp képp lañ nekkoon. Invité nañ fii ñu ay nit ñoo xamante ni bi émission ataay, wallahi ba may njëkk a ñëw di yem ci ñoom, damaa defe ne sax seen xel neexut.
Dëgg la. Non, gars yi bëgguñu li nga wax, bëgguñu réew mi de.
Ñaq tooy xepp lañ daan ñëw.
Wóor na Yàlla bëgguñu réew mi.
Tey jii buñ la rombee, buñ la waxee ñoo moom lii, da ngay yéemu ci sunu borom.
Dëgg la.
Da nga naan ñii fu ñu jaar ba am lii lépp. Mu wóor la ni musuñoo nekk ci yittey sénégalais yi. Yaa ngi dégg? Te loolu Assane doo gis ci nguur gii de. Ñii ci yittey sénégalais yi la ñuy ne.
Dëgg la.
Bu soobee borom bi. Léegi nag ñoom xam nañ ni jéego yi ñuy teg day dox.
Incha Allah.
Ñu ngi sañse de. Ñu ngi sañse.
Assane lu ko dal lu Assane nag toujours.
Yow yaa ngi nii di sañse.
Waaw.
Te joxuñu la nguur te yaa ngi sañse.
Wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi nii loo sol doo ko solaat.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Alors nga bëgg a lijjanti sañse jàmbur yow sa sañse bi dañ ko war a jàmbar yow.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw déet, mais bokku
Noo sañse.
Pourtant xoolal kilifa gu mag, kilifa gu mag ñu seet woon fi keroog.
Non, xam nga ñoom xam nga non, Non, xam nga ñee bu ñu daan ñëw
Yow sa sañse gi yow war nañ
Assane nag yow war nañ laa lijjanti nag.
ataaya Man ma ñee bu ñu daan ñëw ataaya, dañ daan solo nii di solo nii di nangam nangam, te léegi bañ faloon macha Allah ña ngay sañse di am di nangam, mais ñiit gisal li ñuy sañse.
Waaw.
Waaw, mais ñii li ñuy sol
Jomaay li muy président Jomaay li muy sañse sax nii daw ko sañse.
Yow lii ngay sañse yow lii ngay sañse moom nga daan sañse.
Kii rafet lay sañse.
Da nga may déglu.
Kii rafet la lay sañse.
Yow lii ngay sañse moom nga daan sañse yow. Waxal.
Assane, Assane, déglu ma wax la bu baax. Ñoom kii ñii nga fi xamoon.
Alaaji Assane mi ngi tardé ci ay sañse de.
Ñoom El Malick ñii nga fi xamoon. Ay ñoom Birame Souleye ñii nga fi xamoon.
Waaw.
Ñoom ñëpp bañ daan ñëw da nga leen daan gis ñu daan sañse.
Waaw.
Nekkuñu woon xoslumaan yi nga xam ne amuñu woon liggéey. Ñii dañoo amoon liggéey son yi. Yaa ngi dégg?
Daanañ sañse moom, ñoom daanañ
Ñoom président Diomaye ak ñii ñëpp dañoo amoon liggéey.
Di bay.
Buñ ñëwaan di sol da ngay gis ni yére yi rafet la ñuy sol. Ñoom premier ministre Ousmane Sonko dañ daan sol yére yi rafet.
Si Sonko kay daan sañse.
Yaa ngi dégg? Ñi ñooñu ñu ngi doon liggéey. Amoon nañ liggéey.
Mais dañoo war a wàññi sañse.
Mais ñee yow Assane boole ko amuñu woon liggéey.
Mais ñii ay président ay maylus lañ war a jël fi mu toll nii, xam ne ñun dañuy liggéey, kuy liggéey war a sañse. Bañ liggéeyagut mën nañoo sañse, waaye fi ne nii waratuñoo sañse. Ay maylus lañ war a wut di ko sol di laxasaayu di liggéey.
La ne quoi.
Dañoo war a laxasaayu liggéeyal askan wi.
Fi mu toll nii Assane, fi mu toll nii ci leneen la, moo tax sañseem yi yow yaa ko ci topp, bàyyil kook sañseem yi.
Waaw.
Waaw.
Sañse.